Mu ngi nag toll ci jamono ji la ci 600 milliards ak 35 ci suñuy koppar. Député yi nag daal profité sax ci boobu la occasion ngir daal fexe ba yëkkati ay kàddu jëmale ko ci ministre buñ dénk lii di njàng mi, daal ne ko na indi ay saafara ci ay classe ub nëgëniku, waaye tamit ñu daal fexe ba wax naqarlu li ñu daal ne jot nañu recruter lu toll ci 5000 ci ay enseignants. Ñu dal kii di Modou Talla ak Moustapha Diakité.
Mamadou Talla di jëwriñ bi ñu dénk wàllum njàng meek njàngale mi jàkkaarloog tey député yi ci pencum ndaw réew mi. Lu jëm ci wàllum syndicat d'enseignants yi, Déthié Fall di nakarlu seenum nekkin. Mamadou Talla di indi ay leeral.
Li si bëri si accords yi def nañ ko. Mun naa wax ne que am na benn point boo xam ne moom xëy na moom moo des, mooy système de rémunération. À part point boobu daal, yeneen point yu bëri, mooy mise en position des sages, mooy lenteur yi, li si bëri def nañ ko ba si seen terrain yi.
Jëwriñ bi ñu dénk wàllum njàng meek njàngale mi wax itam ci mbirum abri provisoire yi, muy xam ne ni gouvernement bi teg na ab programme ngir indi ci ay coppite.
Le lot 1, nous avons dépassé les 90%.
Lot bi romb nañu 100 boo jël 90. Lot 3 bi nag lu ëpp 1528 salles lay doon ak ay bloc hygiène ak lu toll ci 58 000 mètres linéaires yu mur d'école.
Des murs pour nos écoles.
Lu jëm ci wàllum campagne de recrutement xëyu ndaw ñi, Aïda Mbodj njortu ni politique moo nekk ci ginnaaw loolu.
On a noté une forte politisation, monsieur le ministre.
Gis nañ ni politique moo nekk ci biir. Dara setul ci recrutement yi. Formation bu un mois la ñu am te sori nañ seen famille yi sans salaire.
Sont affectés loin de leur famille sans salaire.
Waaye Mamadou Talla teggi tuuma ci moom, campagne bi lépp a tegu ci yoon.
On nous disait il y a eu de la politisation.
Ñu ngi doon wax ni ci recrutement bi dañoo def yëfu politique, waaye loolu amul ndax ñëpp dañ leen formé. Moo tax ñu am lu toll ci 8000 ak lu ëpp 8100 yi ñoom pare nañu ba dugal nañ leen ci système bi.
Sont injectés dans le système.
Assemblée nationale voté na budget jëwriñ bi ñu dénk wàllum njàng meek njàngale mi toll ci 636.
Moustapha Diakité. Puma di programme d'urgence yeesal lépp daal loo xam ne mooy ak maanaam yoon yekk ak trottoir yi ba ci sax frontière yi daal ma nga ci wetu étudiants yi foofe ca Sine Saloum ak askan bu Kër Sali Samba ca commune bu Porokhane. Ab ambulance nag lañ leen fa jox ngir daal ñu fexe ba gën a yombal di yóbbu ñi faral di feebar ak di am yenn jafe-jafe yi. Pape Mbaye Diaw.
Askan way yewwoo ca kër Ali Samba nekk ci commune bu Porokhane soxlaatul nag jamono ji luye ay taxi wala ñu jël ay charrette rek ngir évacuer seen maladie. Mouhamed Cissé nekk chef du village di delsi ci jafe-jafe yi nga xamante nii moom lañ doon dund.
Suñu diggante Porokhane mën na lu war a mat 6 kilomètres. Dañuy soxla ambulance lool di am ay malade. Ñu gën a kontaan ci hôpital bi sax parce que yoon wi amoon na jafe-jafe lool. Da ngay am malade woo ambulance doo ko mën a jot, dañ naan takk saret.
Loolu tamit lañu nemmeeku ci université Sine Saloum. Buñ sukkandikoo ci Ndeye Coumba Kane, recteur de l'université, site yu bari yi nga xamante ni moom la université bi am ay jafe-jafe rek lay indi ci prise en charge médicale yu étudiants yi.
Li muy def moom mooy xool lan mooy problème mu waa réew mi, surtout ñi nga xam ne ñoo nekk ci frontières yi, nan lañ leen mën a jàppale leen ci fànn yu bari. Et ci loolu nag la tey université du Sine Saloum moom bokk ci ñiñ jàppale, ñu jàppale ko ci benn ambulance boobu nag ñun dañ ciy bëgg.
Jafe-jafe yooyu nag ñu daal di koy wàññeeku programme d'urgence de modernisation des axes et territoires frontaliers daal di leen may ay ambulance. Alioune Badara Mbengue nekk gouverneur bu Kaolack di xam la ne ambulance yooyu dina bokk ci li gën a relever plateau médical u région bi.
Ñi nga xam ne ni dañu dëkk ci zone frontalière yi, ci réew mi ngeen bokk. Puma di indi lu mel nii di ko jëmale ci zone yooyu. Tey jii nag far mu boole ci nag université Sine Saloum bi nga xam ne dafa ëmb ñetti région yëpp. Donc daal wax dëgg yàlla dañuy rafetlu lii di wax rek ne programme bi en tout cas dafay traduire rek vision bi nga xam ne ni président de la République am na ko jëmale ko ci développement zone frontalière yi.
Ci cérémonie bi nga xamante ni nag ci lañ leen doon jébbal ambulance médicalisée yi, étudiants yi ak autorités yi nekk ca kër Ali Samba ñoom nee nañ dinañ veiller bu baax ci entretien wu ambulance yi. RFM Kaolack, Pape Mbaye Diaw.
RFM bitim réew.
Dañu wutali Gambie, ñu ngi ci ligne bi ak Abdoulaye Cissé, maa ngi lay nuyu.
Seydou, maa ngi lay fay bu baax.
Naka foofu, naka suba si?
Ñoo ngi sant yàlla comme nuñ ko waxee fii.
Alhamdulilah. Fu yëf yi mujjee élection yi?
Waa tàmbali bi, xam nga bi ñu quitté suñu gars yi ci bulletin minuit bi sax waxoon nañu leen résultat bi nga xam ne moom la commission électorale bi njëkk a jukki. Mu nekkoon résultat bu symbolique parce que mooy premier bi nga xam ne mi moo daanu te Adama Barrow gagné woon ko. Circonscription Janjanbureh la jóge woon.
Mu gagné woon ko, mais c'était juste un résultat symbolique. Li ñuy mujjee wax mooy jukki bi bu jeexul it tuuti moo ci des, waaye Adama Barrow moo am avantage ndax yenn circonscription yi li mu ko rawee saxaar mënu koo daw. Alors UDP moom bu Ousainou Darboe gagné na fu ñuy wax Bundung, waaye ci gagné bi sax da ngay gis ni NPP bu Adama Barrow da koy xaw a jege. Donc li mu fay perte du bari, waaye yeneen yi nga xam ne waa nguur gi ñoom ñoo raw, des fois vraiment écart bi dafa rëy trop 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 trop. Ba tax na fi mu toll nii avantage NPP, waaye fii comme commission électorale bi rek mooy centralisé te mooy joxe. Dajagul joxe bi yépp, waaye wax dëgg fa Yàlla, bu ñu sañoon jiit, bu ñu ko doon jiitu ci mbar mi, bu ñu doon jiitu paaka bi ci mbar mi, dafa mel ni yëf yi féete na boor.
Féete na boor.
Waaye loolu nag ci journée bi dinañ ci gën a xam ndax Adama Barrow moo gën a jege pour remplir ci élection bi Daanu li nga xam ne nii noonu la ko opposition bi bëggee woon.
ci beneen mandat.
Waaye nag ñu wax ni lépp jaar na yoon ci jàmm, même décompte bi sax, dépouillement bi amul ay contestation yoo xam ne ni jóge na ci état major yi.
Donc Abdoulaye, amul benn jàppante boo fa, amul benn jàppante, amul dara.
Non, non, non du tout. Dafa mel ni sax xëy na ñi nga xam ne xëy na du leen neex, mberteel lañu ci am ba tax na ku kaw lay doon ci ñoom, c'est-à-dire dañ ko yëg tellement ci seen yaram que xëy na du ñu yëngatu. Dëkk baa ngi ne selaw di tekk. Xëy na ñi nga xam ne nii xëy nañu te suivre ñu woon guddi gi, xamaguñu résultat yi nga xam ne nii moom moo génn. Mais jàppal ni avantage, mais large avantage Adama Barrow pour gagner élection présidentielle bi nga xam ne nii. Pour exemple rek Seydou, c'est symbolique. Leader UDP opposition bi Ousainou Darboe dañu ko gagné ba ci bureau de vote boppam. Bureau de vote boppam 470 dafa Adama Barrow am, moom moo am fa 312. Donc loolu daf lay won rek dans son propre fief, dans son propre centre de vote, dans son propre bureau de vote, Adama Barrow moo ko fa gagné. Donc résultat yi pratiquement noonu la fépp. Ñu jàpp ni daal à l'heure bu ñuy wax, avantage, large avantage Barrow. Danañ ci ñëwaat xam naa suñu yeneen édition yi ci flash wala fii ak midi.
Incha Allah.
Définitivement résultat yi jeex mu féete.
Na nga jël café nag bu tàng jër, dégg nga.
Incha Allah.
Jaajëf Abdoulaye. Tàggat yaram dañ ci ànd ak Malal Junior Diagne.
Dal leen jàmm ci sport week-end. Dañu ko doore ak lu jëm ci championnat d'Afrique de karaté ca réewub Égypte, ca Caire. Ca boobulee dëkk, Sénégal am na ca médaille d'or ci aserji ci junior yi, waaye itam am na ci yeneen i médaille yoo xam ne sénégalais yi am nañ ko. Lim gi fu mu toll nii bu ñu koy xayma mu ngi toll si 7. Naka la ñu mën a xaymawee ñaari bésu jongante yi sénégalais am foofa ca réewub Égypte ca Caire? Nees ci déglu Youssouf Bodian.
Ñaareelu bés bi mooy bu baax bi pour Sénégal, ndax suñu délégation am na médaille d'oram bu njëkk. Ki ka gagné di Talla Razak Ndiaye, junior bi nekk ci Jolof Karaté Club bu Touba, gagné finalam ci moins de 61 kilogrammes. Yeneen médailles yi Sénégal am ci bés bi, Maymouna Niang moo ko gagné di médaille d'argent ci junior yi moins 48 kilogrammes. Bronze bi kii di Binta Diop Dédé moo ko gagné ci moins de 59 kilogrammes. Ci dimanche bi ci Caire ci Égypte, Mody Ñing dina jongante ab final, dina jéem a kon décrocher ñaareelu médaille d'or pour Sénégal. Ci àjjuma ji sunu combattant yi amoon nañu ñeenti médaille de bronze. Ñi gagné médaille yooyu lee di Ousmane Wilane, Fallou Bey, Oumar Diop ak Khady Sow. Ñu fàttali ne ci jigéen ñi, Sénégal dina défendre titre am bu champion d'Afrique par équipe, gagné woon ko ci atum 2019 te jotoon ko conservé ci 2020.
Si wàllub sport de combat yu wax itam wàllub lamb, si dimanche ji danañu am ca arène nationale combat bu Pape Abdou Fall tëgg ne ñooñu nag ñu mu boole mooy Papa Sow, moom mu nga fekk baax ca Parcelles, yore fa écurie, war a kon daje ak Siteu. Googule combat nag des ko rek mën a seetaan ci pay per view, kenn mën a su ko seetaan ci télévision yi. Siteu nag ak Papa Sow yëpp dañoo kon war a amub ndam, waruñu amub jël. Loola mooy tax boobu le combat war a doon kon foo sànni mbatt mu takk, ndax ñaari mbër yooyu yëpp ñu mën a bëri lañu. Papa Sow itam di mbër mu xarañ, waaye Siteu mbërub réew la. Kon ci arène nationale ci dimanche ji Ndaje mi foofa lay xewe, mënees ko déglu en direct ci rajo Futurs Médias. Mu jukki kaddu yi jëm si wàllu football féminin ak U20, éliminatoire Coupe du monde. Ñu jàpp nag ni ci atum 2022 la war a xewee. Ci match aller diggante Sénégal ak Guinée, Sénégal daaji na rek daan Guinée 2 bal si dara. Ci Stade Lat Dior ca Thiès la yëf ya xewe woon. Henriette Aïcha Ndiaye mooy sélectionneur bu équipe nationale U20 bi, xayma na li xale mi wone gannaaw ndam loolu le.
En première période, on a fait zéro but partout. C'est juste qu'en deuxième mi-temps, on a pu.
Ci première période bi 0-0 lañ def. Deuxième mi-temps nag la ñu analyser bu baax ñoom seen système de jeu, ndax seen taxawaay waaye tamit seen tactique moo tax xawoon nañ taxaw ci 15 minutes yu njëkk yi ngir xool la la ñu indi. Gis nañ tamit ci xale yi mentalement et physiquement aussi dëgër nañu, ndax Guinée ni ñoom Yàlla may na leen physiquement, waaye def nañu lépp ngir am ñaari but. Amoon na ñeenti joueuse yu nekkoon partante ci match bi suñu diggante ak Mali, dañoo gaañu ba tax na joué ñu. Moo tax na loolu feeñ na ci suñu match bi, rawatina ci milieu bi ak attaque bi. Moo tax suñu finition baaxul. Ñoom nag nañu dalal seen réew, moo tax faaw ñu gën a concentré, ñu gën a joxe ba jeex ngir ñu am ndam ca Guinée. Du yomb, waaye objectif bi mooy loolu ngir ñu mën a qualifier ci ñeenteelu tour bi.
Récupérer cette victoire en Guinée, ce qui ne sera pas facile, mais néanmoins l'objectif, ça sera ça pour qu'on se qualifie en quatrième tour.
Ñu wax si wàllub téere yu nu génne, muy téere bu Mamadou Koumé di jàngalekat ca CESTI, bind si histoire équipe nationale u Sénégal. Téere boobu nag mu ngi ko bindee La saga de l'équipe nationale de football, def si jaar-jaari équipe nationale ba mu soso ba fii nu toll tey jii. Ba muy nag xaatim téereem booba, teewoon na fa ay kilifa yu bëri, waaye itam teewoon na fa Soda Thiam.
Ca séance dédicace bu livre Mamadou Koumé boobu mu dippee Saga de l'équipe nationale de football ca musée des civilisations noires, daa dinañ ci sargal ndem si Yàlla président Lamine Diack. Loolee nag nekk lu mënul woon a am bu ñu sukkandikoo ci kii bind livre bi di Mamadou Koumé.
Cérémonie bi, comme programmé woon nañ ko ba pare, dañ ne avant ñu commencé nañu def d'abord première partie bi hommage à Lamine Diack. Loolu moo tax nga dégg directeur Pathé Fall Dieye, doyen Lay Diaw, ñooñu ñëpp ñu jël parole bi pour lui rendre hommage. Lu war la parce que président Diack nit ku baax la, nit ki nga xamante ni véritablement li mu def ci sport Sénégal, defe naa ñu bare defuñu ko. Kon nag dañ ko war a fàttaliku, dañ ko war a di ñaanal.
Beneen kàngam gu ñu dul présenté ci presse sportive bi mu di Abdoulaye Diaw bu groupe Futurs Médias, moom nag rafetlu na téere bi nga xamante ni moom la Mamadou Koumé bind. Moom chroniqueur bu RFM bi sax da dinay biral ni 2 at a ngi nii mi ngi nekk di xaatim ab téere boo xamante ni nag président Lamine Diack dina ci fës lool.
Lamine Diack, il est à l'athlétisme ce que Blatter fut au football, ce que Infantino est aujourd'hui au football. Loolu bu réeree, c'est la faute de la presse. Warul réer. Moo tax on va travailler pour ça. D'ailleurs, titre bi dafa war nekk les grands moments du football sénégalais, parce que les grands moments du football sénégalais doorewul ci Coupe du monde Sénégal, doorewul ci CANu Sénégal yi. Les grands moments du football sénégalais ña ko defoon, il mérite d'être éternel. Ñoom ñëpp ñu ngi nelaw ci biir suuf, mais ñooñu seeni sët war nañu dajeek loolu ci écrit. Ku mais dañ koy baax. Ñun ñii magam xam nañu valeur li mu def, parce que da ngay toog di ko xalaat mu metti nga dellu gannaaw.
Ci noonee kon, bu ñu sukkandikoo ci ñi ñu tàllal suñu micro, taskatu xibaar yi yëngatu ci wàllum tàggat yaram yu yees yi am nañ ci lu nu mën a sukkandikoo bu ñuy xaatim ay article jëm ci équipe nationale, mu di ci téere bi yi fi newoon ak yeneen yi war a ñëw.
Ñu wax si wàllu footballu bitim réew, jàppale nag ni ci résultat yi am ci aser ji, Marseille dañu ko daan ca terrain ba 2 bal si 1. Troyes, Lille da ko dalal ba noppi duma ko 2-1. Ca Angleterre itam, Chelsea daanu na, 3 bal si 2 lañu ko dóor. Waa West Ham ñoo leen duma. Newcastle daa dina amub ndam bu am solo ndax dafa dóor Burnley 1 bal si dara. Loolu tax mu daal di kon jógee ci zone rouge bi. Ñii di waa Liverpool dañoo daal di kon dem dóor ñii di waa Wolverhampton si match bu métti métti, ci la Origi dugal ci njeexitalu jongante ba. City itam daa dina daan Watford 3 bal si 1. Ca réew Espagne, jàpp leen ci samedi gi, Villarreal daan nañu ko ndax Séville moo ko dalal ba noppi dóor ko 1 bal si dara. Barcelone dafa ñàkk diggante mag Betis Séville 1 bal si dara. Atlético Madrid itam dafa ñàkk si terrain moom, benn bal la am, ñii di waa Mallorca am ñaar. Si réewu Italie nag, AC Milan moom daal naa dóor ñii di waa Salernitana 2-0. Inter dem fekki ñii di waa AS Roma dóor leen 3 bal si dara. Réewub Allemagne nag, jogante bi gënoon a fës foofa ci samedi gi doxoon na diggante Bayern Munich ak waa Borussia Dortmund. Daanaka 3 bal si 2 la mujjee si waa Bayern de Munich yi.
Ñu jàpp itam ni si lii di dimanche ji nag ci France, Monaco moom ak Metz daanu jouer. Nice dafa war a jongante ak waa Strasbourg, Bordeaux ak Lyon. Ci Angleterre nag, Manchester United ak seen entraîneur bu bees bi daanu jouer ak waa Crystal Palace, di équipe bu Cheikhou Kouyaté. Tottenham war a jouer ak waa Norwich. Leicester war naa jongante ak waa Aston Villa. Jaajëf. Ci tënk, loolu mooy li gënoon a fës ci xabaaru tàggat yaram yi. Jaa ngeen jëf, salaamaaleykum.
Mbokk yi, mu ngoog mënal janjuña jaajëf. Xibaar yi buur nag gën na cee fas Covid 19, variant bi ñuy wax Omicron nag ma nga Sénégal. Am nañu benn cas ñu nag gis boobule jàngoro ci ab daal nit daal boo xam ne da doon voyager, bëggoon génn Sénégal. Waaye daal ñii di waa IRESSEF, di Institut recherche santé surveillance épidémiologique, ñoom ñoo mujjee gis boobule jàngoro. Buñ sax sukkandiko ci yenn xibaar, moom la daal dafa daal di jóge ci dëkk yi nekk ci sous-région bi, ñëwoon fii ci Sénégal ci ab lot ci ab hôtel. Mu nag fekkee manifeste boo xam ne la mu néew néew la fa nekkoon ci nit ñu ngi tolloon ci 300. Abdoulaye Diop Fall moom mooy professeur arabe bi ñu teg loxo ca lycée bu Barkédji ci weeru août bi ñu weesu. Li ñu ko teg loxo laal mooy mbiram setul ci mbirum terrorisme. Ay nag ñooñam li ñu bëgg mooy ñu daal di ubbi procès bi nu mu gën a gaawee. Maître Aïssata Tall Sall ne pare na ngir daal xeex lépp luy immigration irrégulière, maanaam ñu faral di jël gaal yi loo coy wutale biti réew bay bakkante ci xot. Ministre affaires étrangères nag ma nga woon démb ci Assemblée nationale janoog député yi foofee ngir ñu wax ci budget, waaye nanguwul yi yàbbi ci mbiru faux passeport diplomatique ya. Tey di 5 fan ci weeru décembre, ñuy delloo njukkal ki fi nekkoon maître de la République di Alioune Badara Cissé, di nag cérémonie bu waram foofa ca Théâtre national. Mbokk, jaa ngeen jëf. Mu nekkoon xibaar ci yaatal, Seydou Nourou Ba ci micro bi, Assane Diop mu nekkoon ci technique bi. Dañ leen di bàyyi ak kii di Assoumane Thioub ci Perdu de vue. Asalaamaaleykum.